Xam naa laaj bi ma ciy toftal rek mooy sëriñ bi leeral nu ñaari tur yi nga xam ne andi na ko te Sëriñ Tuubaa amee ko, te ku ko xam rek moom nga ko xamee, muy Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Ñaari tur yooyu ndax ni ñu tegaloo garaat yi, ndax noonu la tegaloo, ndax Abdullahi ji daa ñëw muy liggéey ba yàgg Xaadimu Rasul ji ñëw, wala ndax ni mu tegaloo rek noonu la tegaloo?
Xam nga jullit bu ne Abdullahi nga, waaye ndax Yàlla nangu na sag njaam? Boo ko nangoo, boo ko bañee moom nga. Waaye ndax Yàlla nangul na la ko ba jox la garaat bi. Xadim ak xaadim bokkuñ. Sëñ bi daa boole yëpp. Te bi muy dem ci géej gi la yëg ne takkal nañ ko garaat boobu. Waaye bu doon foofa lay yem day dëpp. Waaye Abdullahi ko tax a jóg. Xadim ji escalier la pour mën am Abdullahi. Loolu mu ne lillahi xat wasaltu inda galwaa. Àgg ci Yàlla dëgg dëgg dëgg, àgg nag ba dara duxul sama diggam, galwaa laa ko amee. Ca galwaaye galwaa du dëkk, waaye ay galwaa dañ fa dëkk.
Mooy waa Lambaréné.
Wala mu ngo Lambaréné. Li lay xamal ne Lambaréné metti na ba mu ëpp. Foo gisee mu tudd ko ay balwaa la koy mujje. Wasaani ne am maay jurul balwaa. Fu mu ko tuddee rek galwaa balwaa la cay teg. Diis na ci moom diis goo xam ne nee na daj na fa loo xam ne du ko wax mukk, du ko wax mukk. Foofee nag la àgg ci boromu dëgg-dëgg, am daraja Abdullahi. Kon sëriñ bi bi mu laataa dem da ngay njëkk xam daraja ji mu yor. Darajey gaa ñu baax yëpp am na ko ci kër daara jàkkay Daaru Xuddoos yii ju Sëñ Mbàkke Madina ji. Fii am na fi daraja yooyu yëpp yi gaa yu baax yëpp daa am.
Sallallahu alayhi wa sallam fekk ko.
Waaw, fa la ko sallallahu alayhi wa sallam fekk. Te mooy darajey xawsul xutbu. Kon nekk xawsul xutbu ku ko masaa am da nga koy ndamoo fa nga yem, mooy ma plafond bi. Sëñ bi nag bi mu ci egsee daa sant yonent bi ba noppi. Mel na da ko woon ne ko lii nag baax na lool, sant naa, waaye bëgg naa leneen lu ko ëpp doole. Saa sam ne ko nag li nga bëgg nag ñi ko bëggoon bari na, waaye kooku mosaa bëgg buñ la tegee nattu yi doo ko àttan. Mu ne ko jom ji ak ngor gi ak fit wi mate na ko. Ruu gi nag laa yorut bay xam lu mu àttan, waaye bu ko ruu gi àttanee nañ ma ko teg. Kon foofa lañ signé contrat bi. Kon bu doylu woon la gaañ a am foofa lay yem, kon day am li gaañ a am. Waaye day yëkkati loolu def ko la xasaay door a dem liggéeyi ba am lii mu am, moo tax mu am ñu kenn amut, am lu kenn amut. Kon bu yemoon fii du am Abdullahi wa Xadimu Rasuli. Waaye dara yi xawsul xut bu jooju ak laxasaay képp la ko def daal demu yoon. Kon 40 at képp la am, am daraja jooju. Dem liggéeyaat juróom-ñaari at yu tegal, delluwaat gànnaar mottali ko. Te jógut ci natt boobu ba ni ñu ko andee Touba ba mu jug njéeréem, mu wax ne suñ borom may na ko léegi ci njéeréem waxtoom yëpp ñoog Laylatul Xadar ñooyam. Waaw, waxtoom yëpp dañ ko yéegal ci guddig Laylatul Xadar, liñ lay jox ci Laylatul Xadar nga xam ne boo ko fanaanee dundal xayrun min alfi sahrin. Loolu moom promotion temps bépp noonu la ko suñ borom may. Te loolu mësuñoo gis ci histoire ku ko Yàlla may. Te sëñ Jili, sëñ Tuubaa li gën a yéeme ci am mbindam ci géej gi la ko bind. Ci jagle yeeg may yeeg yi ñuy wax li ci ëpp ci géej gi la ko bind.
Bu sëñ bi sëñ Koso Baye Koso Sey laaj bi mu laaj dafa mel na daf ñu dugal ci teemu li waral tukki bi, ndax ni mu waxee ni li waral tukkeem mooy sunu borom yéege ko, yéege darajaam, yéege maqaamam, waaye mu doon xadimal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye doon itam shafian li xaw mi. Ñaar ñi am na loo ci jot a junj, xam naa jombul da nga am loo ci yeggalewaat, waaye nag shafian li xaw mi ñun ñi li sëñ bi daj ngir sunu jëmm yi, loolu it bëgg nañ nga ñëw ci tuuti.
Waaw, moom ne damay wax ne ku xool lim daj ngir nun doo ko defal dara ba gis ko, te sax loo ko defal, loo ko defal ku ne sëñ bee la defal waaye defaloo ko dara, ndax bu toogoon dara du nu jar. Xam nag suñuy rëcc-rëcc ak suñuy bang-bang moo tax mu laxasaayuwaat dem liggéeyi ngir mën noo ram ak mën noo dimbale. Waaye bu yemoon ca gaañu baax ñi seen cër yi rek li ñëpp am lay am. Waaye nag xam ne ñi mu ko séqal ni ñu demee.
Moo tax mu jóg. Ba tax na la ko naar ba waxoon ne ko lakin lahu xasanaatun kunna law xusimat yowmal jaza bayna ahlil kufri maxtaraqu. Yow Seexul Xadim, suñ borom dénk na la ci aw yiw loo xam ne buñ koy séddale woon yiw woowu ñi wedd Yàlla ku nekk ñu jox la ca dara, dana leen fees del del ba duñu lab ci sawara. Waxuma laa nag ñi gëm Yàlla. Bayna ahlil kufri maxtaraqu. Sëriñ Tuubaa loolu yi mu ne habli bi fadlika kaw nii sarmadan faraxan lil muslimina ichal rujuhi ila qawmi saadatana. Xaw mi fu mu ko waxee rek mooy xeetu Muhammad wi dëkk ak moom am réew, wala yi dend ak moom ay réew, wala yu jógee feneen ci meneen réew te fekk si ko, ñoo ñëpp dugg nañ ci xaw mu jooju. Bu kenn jàpp ne da ko xatal. Am na xisa bu yéeme yéeme boo xam ne dalay won ne sëriñ bi xamoon na lim jëm te waajal na ko. Bi mu nekkee Mbàkke Bari, ruuxale yi bari, jaxase yi bari, leetar yi bari, lenn li ci ay kilifa yi diine yu mënta dëkkooti sëñ bi ndax ñëpp di màbb di ñëw ci moom di jëbbalu, lenn ci ay ceddo, lenn li ci buur yi, lenn li tubaab yi. Waaye ànd ak loolu lépp mu yàkkamti lool liggéey bi, xamit lim koy jural, waaye da koo teg ci yoon woo xam ne kenn du ko mën a jam. Moo ëpp ñëpp aw fit, moo ëpp ñëpp mbooloo mu ko wuyu, wu ko nangul. Waaye teewul masa sabab luy tax ñu amul lay ci war koo teg lii mbaa ñu yóbbu ko fii. Bi mu nekkee Mbàkke Bari am na kilifa goo xam ne bokkuñu ab tariqa, waaye sëñ bi Jolof bi mu fi nekkee kilifa yi diine yëpp ko nanguloon. Am kilifa goo xam ne daa ñëw ci moom ne ko yëg naa ne tubaab yaa ngi may fexeel te bala ñoo bàyyi dañ ma ji ma yóbbu, ma dikkoon di waxtaan ak yow di la ci laajit xalaat. Man daal li ma xalaat mooy comme am naa mbooloo, damaa bëgg dajale sama mbooloo xeex ak ñoom, ndax ñi ngi ci samay pexe, ñi ngi def pexe ci jëm si ci man. Si mu ne ko waa baax na, danaa la seet si bis sàngam, waaye bala maa ñëw na nga dajale sa mbooloo ba ñëpp teew, moo dikkee dinaa la wax li ma ci xalaat. Mu daal def noonu bis mu dajale mbooloo mépp bañ teew. Bi sëñ bi ñëwee daal kon doxal ci kanam julli ñaar rakk. Ñaar rakk yi nag, rakka bu njëkk bi nañ ci jàng suratul Baqara, rakka ñaar bi nañ jàng suratul Ali Imran. Mbooloo mi nañ ci ànd. Sëñ baa ngi ci gannaaw daal di koy jiital mu kàbbar, sëñ bi kàbbar, muy am noor, digg noor. Ñu jekk-jekk rek gis mu dënnu lëndëm këriis, jekki-jekki tàmbali taw, taw boo xam ne nag kenn mësu koo gis, taw bu bare bare bari ba ëpp ba kenn mëntu koo dégg. Mbooloo mi mu amoon di rocc ko par benn di dem, di rocc ko par benn, di rocc ko par benn ba jeex takk, ba sëñ bi rek la fi dese. Bi mu sëlmalee mu geesu gisut kenn, mu ne sëñ mu ana nit ña? Sëñ bi ne ko ndax ku mënta muñu taw mën naa muñu bal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñoom kenn du xeex ak ñoom ci, kenn du xeex ak ñoom ci ay ngànnaay. Nga xam ne noonu la ko soowee ba waaja teg yëpp ci suuf. Kon sëñ bi xam ne ñi ko seqal, xam na ne it mbooloo mi nangul nañ ko lu ne, ndax bis bi nga xamee ne moo jiitu bis bu muy dem ak bis ya ko jiitu, bu jógee ci jàkka ji di ñëw ci kër gi day romb ñuy tàmbali séddale reer, te buy dem ci jàkka ji ci fajar day fekk reer bi noppeeku ndax mbooloo. Kon mbooloo ma ëpp na. Waaye bi muy jógee foofa ci Mbàkke Bari di war fas wi, mboolem gaal yi mu yor benn bu ci am mungaas wala lenn lu dul saatu su muy sotti xalimaam amul. Du jeesi, du gobar jeesi, du paaka, du dara. Sot xalima rek, Xalima yi lay def ngànnaayam, saatu si koy sot képp la yor ci ak weñ, yorul leneen. Bi muy dem Jeewal it, ñim àndal sëñ Baara Faati Mbodj ñoom ak sëñ Baara Xari Faal ak sëñ Mat Lamin Gaay ak sëñ Maba Mbaji, waaw, ñooñu ñëpp boo leen xoolee fukk ak nangam lañ. Waaye du ñuy xeex kat, ay doomi soxna lañ, nit ñu baax lañ, yenuy gaal lañ man, kenn yoru ci ngànnaay. Waaye bëgg nañ sëñ bëgg goo xam ne yëmalewuñ ko dara. Te bi ñu egsee taseeg quartier gi, ñoom ñëpp ñu yori ngànnaay, dañu xopp ci gannaaw sëñ bi di ko déglu rek. Li leen quartier gi ëpp ëpp, bu leen sëñ bi doon dem leen xeex ak ñoom, day rey seen bopp te mu jeex tàkk. Waaye sëñ bi da leen toogloo fee, moom dem ne di jàkkaarloo quartier gi, di wax ak ñoom, di jëflante ak ñoom. Ñu ne ko da ngay dem, mu ne amaguma ndigal. Ñu ne ko suñu ndigal moo gën a wóor li ngay wax lépp, da nga dem léegi léegi, da nga dem, jógal. Muy leen ki ma fi bàyyi li fi néew ma jógal, du ma jóg. Ñu ne ko dagam loolu la, baax na, am nañ ndigalul boo gàntoo ñu tiire ci sa kaw, te bu ñoppee ci sa kaw ca daara ji la ñuy dem rey nit ñëpp, lakk kër ga. Sëñ bi di ree rek, di ree rek, tàmbali waajal takkusaan. Ñu tàmbali ñoom it waajal bal yi. Capitaine bi daal ne joxe nañ ndigal, léegi tiire leen. Bu ma tàmbalee un, bu ma egsee zéro rek, yéen ñëpp nañu tiire ndoo ci kawam. Fekk sëñ baa ngi jàppal takkusaan bi muree bopp bi nii rek, bay masaa bopp bi, ñoom ñëpp biñ ko gisee dañoo ànd daanu fi suuf. Nga xam ne sirru bi mu ci def, sirru bi Yàlla def ci boppam ba tax muy kaalawu kenn du ko gis, loolu ci ndawam la, kenn deewu ko teg bët. Moo tax ñoom bañ ko tegee bët mu muri bopp bi, bañ ko gisee rek dañoo ànd daanu fi suuf. Bañ daanoo nag ba xam lañ gis, ñoo ko gis, waxuñu ko kenn. Waaye daal la lay xamal ne loola raglu na te tiital na leen. Tension bañ yoroon bañ ñoppee dafa wàññi ko. Kilifa ga nam def mooy day dikk ba jub sëñ bi, summi bot yi ni murit yi def, raam ba egsi ci moom, ne ko la dañ lay wax ne rek bu doon weer it bu la neexee toog ko fi, léegi amatuñ benn jafe-jafe, yow rek ci la aju, waxtu woo ne nañ dem rek ñu dem. Moo tax li sëñ bi naan billaahi faaraqtu nasaara jeewali, tàmbalee gut a xeex ñoom ba noppi na tàggoo nañ, jeex na, gañe naa leen. Lu naqaree dégg la, waaye looloo tax kenn nit ku ànd ak fukki nit, ñee jege junniy nit yore ngànnaay ba noppi nga gañe leen. Moo tax bi muy jógee Jeewal di dem Louga, sëñ baa ngi 40 at, yor fas wu sawar, mi ngi rëpptal fas wi ba ñoom ñi ko gàttandu si woon yàkkamti ko, mënatuñ ko jot. Dañ koo ëyyu daw ba tolloog moom, ne ko ndegam ñun nga àndal, dimbaloon dox ndànk ndax ñu mën a ànd ak yow. Koy soññ kay itam gën laa sawar jiitu la, war ngaa xam ne tiitut fa mu jëm. Moom xasida gëm bind bañ ne suba la 18 fan, bisub 17, bët seddi 18, xamittu man yaasimu nii min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar, daane lastu axaafu durra xalqin baada ma fawattu amri ila rabbi sama. Laa taxaf joo gis Alxuraan rek, nitu Yàlla ku mag a mag a tax suñ borom doon ko wax. Laa taxaf joo gis, laa taxaafaa goo gis it, ñaari nit Yàlla yu mag a tax suñ borom di ko wax. Sëñ bi nag daraja yonent bi tax na moom kenn du ko wax laa taxaf, ndax daa mës a ragal. Lastu axaafu durra xalqin baada maa la wax fawwattu amri ila rabbi sama. Mu ànd ak ñoom ci jom ak ngor ak fit, soxlaa lu leen dara, du leen bañal dara lu dul lu Yàlla bañ. Fuñ ko ne demal mu dem, luñ ko ne defal mu def, lu dul lu naqar Yàlla. Waaye jëmm ji nag aar na ko, aar Alxuraan ba kenn du ci àgg. Boo demee ci géej gi, histoire géej gi dana la indil yu baree bari yoo xam ne won na leen ne jëmmam moom da ko aar, ku jëm ci moom gis ko. Alxuraan yi ku ci jëm mu daal jëflante ak yow fi saasa nga gis ko. Ba mujj na ñaar yooyu moom ñu ñoŋal ko ba ko fi, duñ ko laal.